HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين. قال
وقد سار مغلوبات بسلام سوال خير يا دالا يسوق العالم وليس ولا لا
الله من أسبال سري
لم يبلغ
جميع على صراط المستقيم فبسعيد كلنا بلا سقيم. جميع على صراط المستقيم فبسعيد كلنا بلا سقيم. لك الخطاب يا قريب يا مجيب يا من به لا سمني. حبلي وللذين قد تخلقوا يا هدى في الخير نلقوا. إياك نعبد ونستعين فإنك المغفور والمعين. دللنا بك عليك يا رقيب يا من به كل نذير. يا صراط المستقيم من قبلنا هدى به يغبطنا من قبلنا. يا صراط المستقيم من قبلنا هدى به يغبطنا من قبلنا. يا صراط المستقيم من قبلنا هدى به يغبطنا من قبلنا. يا صراط المستقيم من قبلنا هدى به يغبطنا من قبلنا. يا صراط المستقيم من قبلنا هدى به يغبطنا من وسليا على النبي وسلمي واجبي حاجة كل مسلم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki donga yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, tey ñaan suñu borom boo lañu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mën na ko wér, te ba mboolem fi mu yéenee àggale liggéey bi rek sëñ bi kàttanal ko, suñ borom kàttanal ko ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu bu baax njabootug maam Njaga Fatim gi nekk ci dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di nuyu bu baax suñ Xaadim, di ko ndokkeel ci bis bi, di wax ne bis bi lu rëy a rëy la, tey mérito na ko. Bu fekkoon ne am na bis bu gën a rëy bii, ma ne mérito na bis bu gën a rëy bii, waaye dafa fekk ne dajeb alquran, jataayub alquran, jataay yoo xam ne ay donga yu jaaroon ci daara ji ñoo ko Sos ngir delloo njukkal daara ji, amul jataay bu ko gën a kawe. Kon mooy jataay bi gën a kawe ci jataay yi. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, yéen mbokki donga yi nga xam ne yéen a jaaroon fii ak mboolem ku teew ci jataay bi. Ginnaaw loolu nag ñu fas yéene fàttalante ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, muy ahamiyatu talabil ilm, maanaam importance bi sàkku xam-xam am. Ndax damay wax ne ñi nga xam ne lu am solo la nag mooy ñiy wootee bis dañuy def thème propagande, ay thèmes yoo xam ne maanaam pour propagande la daal laa ko mën a tudde, ngir dàggi gaa yi ñu waxtaane ci njariñu xam-xam, laaxaale ca nangam nangam, dundale ci yoonu Yàlla, yooyu yëpp lu am solo la. Waaye li ëpp solo ci dundug nit mooy xam-xam. Ndax suñ boroom dafa wax yonent bi ne ko yow yonent bi, laajal ma sa gaay yi muy way gëm yi, nee leen hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun, ndax ñi xam ak ñi xamut danañ yem. Lan moo tax andiwul tontu bi? Néew ko ñii ñoo duñ yem wala nangam nangam, waaye dana ko innamaa yatazakkaru ulul albaab rek la ko wax. Ndax lan tontu ba moom xam lan xam nañ ko, ndax lépp loo xam ne maalum la xasaf ko dagan na. Loolu la téere yi wax, ñaan lépp loo xam ne xam nañ ko bu la neexee nga bañ koo tudd. Kon ñépp xam nañ ne ku xam ak ku xamul mënuñoo yam. Mooy hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Kon li nga xam ne mooy li ëpp solo ci dundu nit ki mooy xam-xam, rawatina nag ndaw ñi. War nañ cee gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkaat suñuy laxasaay, gën a takkaat suñuy jàjj, gën a yeesalaat suñuy pas-pas, gën a yëkkatiwaat suñuy yitte jëme ko ci xam-xam. Ndax xam-xam dañuy wax naan al ilmu huwa al imam. Ni nga xamee ne imam mooy jiite nit ñi, bu kàbbaree ñu kàbbar, bu rukkooyee ñu rukkoo, bu sujootee ñu sujoot, bu sëlmalee ñu sëlmal. Loolu mooy xam-xam, mooy guide bi, dalay wan yoon nii nga war a def. Nga xam ne lu coow li bari bari, bu fekkee am nga xam-xam rek yow dara du la mën a yëngal. Lu ñëw rek da nga koy mën a dékku, da ngay xam ni nga ciy doxee, da ngay xam li ci Yàlla wax. Kon war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax ci sàkku xam-xam. Moo tax boo demee ci al-Axdari yi, lam lay njëkk wax mooy awwalu waajibin ala al mukallafi tasxiixu imaanihi, lu mu ca teg summa maarifatu ma yusluhu bi faraid al ayn. Ginnaaw bi nga xamee ne nit ki gëm na Yàlla, te gëm Yàlla gu wér nit mënu koo am lu nga xam ne dafa jàng xam-xam, dafa am xam-xam. Ndax dañuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ci ginnaaw xam du yem ak mukk ki nga xam ne dafa gëm rek ci jaahil. Maanaam ki nga xam ne dafa fekk ay baayam ak yaayam ak maamam ñëpp nekk ay jullit, mu judd nekkub jullit, kooku du yem ak ki nga xam ne dafa nekkoon ci kéefër, gëstu lislaam ba xam njariñ li mu am, xam li nga xam ne maam mooy taxawaayam, mu doog a dugg ci lislaam. Kooku pas-pasam ni muy dëgëre du yem ak kee. Kon kii moom taqlid la, mooy muxallid la, waaye kenn ak moom dafa gëstu ba xam doog a dugg ci li nga xam ne maam mooy lislaam. Moo tax bu ca duggee ful la ju am ju mat sëkk la cay àndal, nga xam ne dara du ko ci mën a génn, moo xam ay mbokkam bàyyi ko wala laneen lu mu mën a doon, waaye teewut lim dugg xam na ko, te it xam gim ko xam moo tax mu teew. Kon xam-xam war nañ koo yittewoowaat bu baax, di sàkku xam-xam, te it bañ a rëy ci sàkku xam-xam. Ndax xam-xam kat dañuy wax ne ñaar rek la, muy laxas jàngi Ak laaj loo xamul. Bu fekkee nga xam ne yow kat munoo dem jàngi, waaye kat dëkk nga ak ñu jàng, na nga fexe ba lépp loo xam ne la yaa ngi koy def bala nga koo def te xamoo lu ci lislaam àtte, na nga ko laaj ba noppi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Képp koo xam ne dangaa réere say farata, xamoo say farata ba noppi te laajoo ko, kooku na ko wóor ne maanaam moom moo alag boppam, moo alag boppam, kenn alagu ko. Moo tax borom xam-xam yi di soññee sax di wax ne ki nga xam ne day julli te xamut faratay julli yeeg sunna yeeg ngëneel yeeg yooyu, bu jullee ba noppi julleem wér. Loolu nag dañ koy wax ngir soññ nit ki ngir mu yittewoo sàkku xam-xam. Boo demee ba ca mujjantal ga nag daana la wax lam ci jubloon ne la loolu kat ak xuppe la ak ragalloo jaam ñi ngir ñu mën a yittewoo seen mbirum diine. Kon xam-xam mooy li nga xam ne maam mooy gindi aw askan. Li ñuy wax naan aw xeet boo leen bëggee, maam ab société boo leen bëggee da nga leen di jàngal. Ndax buñ jàngee rek daan tege ci raay bi, daan xam li ñu war a def, daan xam li ñu war a bàyyi. Waaye fekkee jànguñ ne moom dañuy tëñëx tëñëx rek, lu ñor ñu dugg ca, lu jëw yóbbaale leen. Kon ndaw ñi war nañoo gën a yittoowaat ci sàkku xam-xam. Te it booy sàkku xam-xam am na ay sart yuñ la tëralal ne la booy sàkku xam-xam nang ci yéene ñeent yii. Fal taqsudu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuzu bil uda. Lum ca teg awaluha alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi zil jalali. Ba ca njëkk mooy booy sàkku xam-xam na nga fas yéene génn ci ak réer. Ndax ak réer mooy ngay julli, julli ga yàqu te yëgoo ko, ngay woor, koor ga yàqu te yëgoo ko, def lu yàq koor, wala ngay julli def lu yàq julli xamoo noo koy defare. Boo noppee yow coono boobu ngay daj ngir dem laajiwaat, loolu boo jàngoon coono boobu dana dañ. Kon ba ca njëkk mooy na nga yéenee génn ci ak réer. Ñaareel ba mooy boo génnee ci réer ba noppi, xam-xam bi la suñ borom jox nang ci jariñ mbindeefi suñ borom bi. Jariñ gi nag ñaar la wala boog bëri na. Benn mooy nga koy jàngale wala nga koy jàng, wala bu fekkee raw na leen nga koy jàngalu, mooy sa njaboot nga fexe ba bu fekkee yow kat xam-xam raw na la, na nga fexe ba sa njaboot moom li la rawoon bum leen raw, na nga njëkkanteeg ñoom, tàggat leen ci, nargal leen ci ba nga xam ne dana tege ci yoon, ba nga xam ne la nga xam ne moom nga ñàkkoon ñoom danañ ko am. Mooy nga fas yéene jariñ mbindeef suñ borom yi, mooy nga di ko jàngale wala nga di ko jàngalelu, mooy nga tabax sa daara jël kenn di ko mu lay jàngaleel nga koy fay wala yu mel noonu. Ñetteel ba mooy dundal xam-xam, mooy boo jàngee xam-xam ba noppi li nga jàng na nga ko dundal. Bul bokk rek ñi nga xam ne dañuy wax naan ah diw sàngam de moom dafa fees ba noppi noppi, kon lu mu doon jàngi doye, koo xam ne dafa jàng ba fees war a ñëw jariñ mbindéef ma noppi téye lam xamoon, wax dëgg fa Yàlla mënoon naa toog rek. Te it loolu dafa nekk loo xam ne maanaam daanaka société bi daanaka léegi moom noonu lay dox. Nga xam ne maanaam boo xawoon a am tuuti xam-xam sax di wax rek danaa naa diw sàngam mu barki démb mi nangam nangam. Te Sëñ Mbàkke Buso kat daana wax naan xam-xam mooy la bàyyi ko ca suñ borom. Lu bàyyi ko ci suñ borom nag boo xamee barki démb it nekkul barki démb, yow yaa xam barki démb rek waaye nekkul xam-xamu barki démb. Kon xam-xam mooy la bàyyi ko fa suñ borom, te lu bàyyi ko ci suñ borom kat suñ borom moom moo fi jiite lépp, te lépp ci moom la bàyyi ko. Kon lu bàyyi ko ci suñ borom nekkul barki démb. Kon bum la gàllankoor waxi nit ñi naan diw sàngam barki démb ak nangam nangam, loolu bum la gàllankoor. Demal nga sàkku ji xam-xam ngir jëmmi Yàlla, te Yàlla rek tax.
Boo ñëwee nga jariñ ci mbindeef yi ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Ba ca des nag te ëpp ci solo muy jëfe li nga xam, ndax jamono ji moom jàng yomb na lool, téere yi bari na lool, waaye jëfe ji néew na lool, jëfe gi néew na lool. Kon nag li ci ëpp solo mooy boo ko xamee ba noppi nga di ko jëfe nag, am na solo lool. Ba ca des it mooy kiy sàkk xam-xam am na ay sart yuñ ko tëral ne yii kat kuy sàkk xam-xam war na koy sàmmanteel, yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne maam da koy jàppandal gën koo yombal mu am xam-xam. Ba ca njëkk mooy na nga mën a muñ ab xiif, na nga mën a muñ ab xiif, ndax bu fekkee da ngaa lekk ba suur moom nelaw rek ngay xalaat, biir bu fees moom nelaw rek moo ca topp. Xaaral ma tëdd dallu tuuti, diggante boobu ngay dallu waroon nga cee jàng dara, mënoon nga cee xam dara, ak diggante boobu raw na la. Lan moo la ko xañ? Mooy lekk. Waaye nag na nga muñ ab xiif, waaye xiif bu diggu doom, waxuñ la nag ngay xiifa xiifa xiif ba booy xool baat yi doo xam looy wax, doo gis baat yi, yeneen ngay gis. Bul xiif ba mu ëpp, na ngay digg doomu rek ba mel ne gaynde. Ñaareel ba mooy na ngay nangoo yàgg ci jataay bi ngay sàkkoo xam-xam, na nga fa nangoo yàgg ba mel ne tan. Tan tey jii bu gisoon aw am mbaam wala am xar wala leneen muy sukuraat fii nii, bu taxawee ci kaw garab gee jaral na ko fi xaar ko ñaari fan ngir mu daanu, mu jël ca lam ci soxla rek jug dem yoon. Donte mënta lekk lépp, waaye lam ci soxla rek lay jël. Kon na nga nangoo yàgg ci jataay bi ngay sàkkoo xam-xam. Ñetteel ba it na nga xër ci xam-xam bi ngay sàkku. Ñeenteel ba mooy na nga lewet ba mel ne muus. Muus ci rabi àll yi la bokk, waaye li ko mën a may mu dëkk ak nit ñi mooy ak lewetam. Waaye rabi àll yi nga xam ne moom lewetuñ moom, ku leen gis ñuy ñëw la ngay njëkk a def mooy jël aw yat. Boo gisee jaan yi ñëw wala gaynde, la waa waxoon ne gaynde bu duggee ci dëkk, ku ko gis da ngay njëkk a def mooy daw. Waaye boo daw rek, ku daw ba dugg ci néegam buy génnaat dana génnaale luy rey gaynde. Kon loolu du jàmm. Kon lewet lu am solo li ko may loolu gaynde li tax mu am loolu mooy weex gi mu weex rek moo tax ku buñ ko gisoon ku daw làqu booy génnaan moom lu koy rey ngay ëndaale, waaye doo ëndaale loo xam ne maanaam du ko mën a gaañ. Juróomeel ba mooy na nga mën a muñ jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom moom mooy ñooy assaarifaatil himam, ñooy soppi yitte yi. Ñoom boo ci xasee dugg moom yitte yëpp soppee ko, dootoo jàng. Rawatina nag bu fekkee maam da ngaa nekk ndaw ba dugg ci, kooku na la wóor ne maanaam yow moom loo xamu doon jeex na. Ndax bu ñu la xëyee suba ba tàmbali laa laajub dépasse ak ordonnance ba fii ak nangam nangam ak xotti tabaski yeeg xari tabaski yeeg nangam, bu boobaa moom yow leneen ngay tax waaye dootoo talum jàng. Kon nañ koy gën a bàyyi xel bu baax, wattu jigéen ñi. Boo tollee ci sax xam-xam it na ngay wattu di dégganteeg jigéen ñi lu bari ci téléphone yeeg WhatsApp yi, di wokkaalanteeg nangam nangam, ñu lay envoyé yi kii yooyu, na ngeen koy moytu. Yu xonk yi dañ koy moytu bu baax a baax, yooyu day yàqum njàng. Boo ci xasee dugg rek moom daanaka njàng mi dootoo ci kii, loo jàng bu duggee day génnaat. Kon ñoom jigéen ñi ñooy as-saarifaatul himam. Waaye it ni jigéen war a jànge noonu la góor war a, ni góor war a jànge laa bëgg wax, noonu la jigéen war a jànge. Yow jigéen gi nag boo tollee ci jàng ba tey na nga wattu góor ñi, ñoom ñooy as-saariful himam, ñooy soppikat yitte yi, ñoom boo xasee di jàng wala ko dugg ci ñoom. Ñetteel ba mooy na nga muñ, na nga mën a muñ toroxte, na nga mën a muñ toroxte, na nga mën a muñ toroxte. Toroxte nag buñ ko waxee nekkul ne maam mooy nit di la toroxal nga di ko muñ, déedéet. Ndax Sëñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu daan wax naan Na ngay suufeel sa bopp, waaye bul nangu ko la suufeel. Na ngay suufeel sa bopp, waaye bul nangu ko la suufeel. Mooy na ngay wàccee sa bopp di toroxlu, waaye nag bul nangu ko la toroxal. Wadum ala tawaaduin bil imtihaan waxta taallumi tanal nooral jinaan. Na nga sax ci toroxlu, ànd ak doyadal sa bopp ci waxtu ngay sàkkoo xam-xam. Boo ko defee rek da nga am leeru xol. Tanal nooral janaan, da nga am leeru xol. Kon ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam it dafa am ñaar yoo xam ne maam yonent bi dafa wax ne day xañe xam-xam, muy rëy ak rus. Laa yanaalul ilma mustahyin wala mutakabbirin wala mutakabbirun. Xam-xam ku bëri kers du ko am. Lan moo tax mooy du ko am? Mooy yow léeg-léeg kat ki lay jàngal mën na laa wax dara, nga war koo laaj, xamoo ko, nga rus koo laaj, dem ak moom noonu. Bu ko defee nag moom la nga jàpp du nekk noonu, ndax la nga jàpp nekkul noonu, xamoo ko te laajoo ko. Kon foofu rus xañ na la xam-xam. Ñaareel ba muy rëy. Yow mi kat am nga loo xam ne xamoo ko, waaye kat rëy nga koo laaj, rëy ngaa dem ci boroom xam-xam bee laaj ko ko nangam lu ci Yàlla wax, ku doon julli def nangam lu nu muy def, rëy nga koo def, kooku doo am xam-xam. Kon ñaar ñooñu duñu am xam-xam, muy mustahyin wala mutakabbirun, muy ku rëy ak ku bëri kersa. Kon kersa baax na, waaye jëmul ci xam-xam. Loo xamut da nga koy laaj, bu ko defee luñ la ca wax nga jàpp loola. Kon ñi ngi tuub bu baax a baax ci guddal gi, di wax ne thème bi moom moo ñu xaw a bett rek, te am na solo lool. Mu nekk loo xam ne maanaam thème boo xam ne boo ko doon waxtaane fii ba suwee, li nga xam ne moo ci làqu ci ay ngëneel ak i njariñ du jeex, ndax xam-xam moom mooy guide bi, ndax xam-xam moo lay may nga mën a xàmmee dëgg ak lu dul dëgg. Ndax léeg-léeg nit ki sax dana wax loo xam ne dëgg la ba noppi Yàlla ne du dëgg. Iza jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Yonent bi, naafiq yi ñëw nañ ne ko yow kat yaay yonent bi, dëgg la wala dëgg? Waaye Yàlla ne wallahu yashhadu innal munafiqina la kaasibun. Loolu li lay may nga mën koo xam mooy jàng. Mënoo toog fi nga xam toog rek. Lan moo tax ñii ne yonent bi yow yonent nga, Yàlla ne dañuy fen, waxuñ dëgg, te li yonent bi mooy yonent bi. Loolu dafa am lu ñuy tudde maanaam al xaqu, mooy li nga xam ne maam da nga koo wax mu dëppoog la am ba noppi nga fas ko ci sa xol nag, mooy nga gëm ko ci sa xol. Même bu fekkee wax nga ko mu dëppoog li am te gëmoo ko ci sa xol, nekkul dëgg. Maam tey ji am naafiq bu ñëwoon ne gëm naa Yàlla, li mu wax ni mooy dëgg ci làmmiñam, waaye xol ba dafa dëggu ci xolam, moo tax nekkul dëgg fa suñ borom. Kon ñu ngi tuub bu baax ci guddal gi, di ñaan suñ borom may ñu dégg topp, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax ci sàkku xam-xam, ndax daarakat ñaar moo koy dee, muy alxuraan ak xam-xam, dégg nga de, te bu ne alxuraan rek day duggaal ci xam-xam, muy alxuraan ak tarbiya. Kon ñaar yooyu mooy yi nga xam ne maam mooy tee daara. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg topp, may ñi it bis bi ñu yàgg koo fekk ay at yu bëree bëri. Di nuyu bu baax kilifa yi nekk ci jataay bi ñëpp, di leen ndokkeel ci jataay bi ñoom itam, di ànd ak ñoom mbégte mi, di ñaan ñu yàgg koo fekk at mu ñëw dàq ma ca des. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.